Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, mu ngi noonu. Gannaaw nag attaques yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu foofee nekk ci diwaanu Koungheul ngir songoon cortège bu Pastef, nga xamante ni moom Ousmane Sonko moom moo nekkoon ca bopp ba ay nit ñu bëree bëri daal ci jëlee ay gaañu gaañu. Loolu nag moo waral moom commissaire central bu Kaffrine ak commissaire urbain bu Koungheul, ñoom ñaar ñëpp jëlee nañ leen ci seen poste yooyu, daal leen yóbbu feneen. Ki ci njëkk nag moom moo di commissaire urbain bu Koungheul di woo ki turu Seydi, moom nag daan nañ koy affecté ca commissariat central bu Thiès ngir def ko adjoint au chef de service. Waaye itam nag ka nga xamante ni nag moom moo di commissaire Fall, moom nag daan nañ koy yóbbu foofee ne ca direction générale de la police nationale, nga xamante ni moom itam moom moo nekkoon commissaire central bu Kaffrine. Lu ci mënti am daal, songo yooyee nga xamante ni nag amoon na fan yi, ku jege itam ci dogal bi nga xamante ni jël nañ ko démb ngir daal di fay jëlee ñoom ñaari commissaire yooyee nag, ñoom ku jegi nag daanaka dañoo mer ba fut nag, jàpp nag jamono bi réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey moom moo fi daal di am. Ndax nag Barthélémy Dias fàttali na sax fan yi ñu weesu lakk bi nga xamante ni lakkoon nañ ko siège Sàmm Sa Kàddu, waaye nag ba tey nag yoon def ci liggéeyam. Liñ jàpp daal moom moo di jamono bi daal képp koo xamante ni yow yaa nguur rek yaa ciy gën a gis sa bopp. Lu ci mënti am daal, ñaar ñooñu nga xamante ni nag ñoom ñoo waroon assurer sécurité citoyen ya nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofee nekk ci diwaanu Koungheul nag, ñoom ñaar ñëpp jamono bi yóbbu nañ leen feneen, andi fa ñeneen. Lu ci mënti am daal, campagne bi mu ngi wëy di am itam, nit ñu bëree bëri ñu ngi gis ay constat yu nga xamante ni ci ay programme candidat, waaye dem ci ay suggestions yi nga xamante ni ñoom candidat yi ñu ngi koy def. Waaye tam sax ci itam campagne boobee sax, moom Amadou Ba nga xamante ni moom moo di njiital coalition Jàmm ak Njëriñ daal dina réagir bu baax a baax ci débat public bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko saa su nekk rek mu ngi koy woo. Moom nag li mu wax nag moo di jamono bi pare na taxaw temm ngir jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di ilimaanu juriñ, waaye itam di njiital parti Pastef, moom Ousmane Sonko. Moom Amadou Ba nag li muy proposé jamono bi sax moom moo daal ñuy def ab débat bu nga xamante ni daal débat de proximité la. Moom nag mu ne Ousmane Sonko, soo bëggee sax chaque département bu ñu dem, gox bu ñu dem, man ak yow ñu toog waxtaan, wax itam lan mooy jafe-jafe gox googi ak itam lan moo koy saafara. Mu ne ko nag bis boo ñëwee xamal daal dina la jàngal sax ba wax la lan mooy financement jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom ñoo am ca gox googee ne. Mu mel nag Amadou Ba nag moom jamono bi dawul, xoxul, tiitul. Ousmane Sonko nag ca boobee jamono nag moom itam mu ngi wéyal di dem fu nekk itam. Démb daal ca diwaanu Bounkiling, daanaka moom Ousmane Sonko dañ koo teeru, teere ko nu ñuy teeroo buur, dem saa itam ba àgg ci dëkk ba nga xamante ni foofu la waajuram bu jigéen nekkoon, daal di rendre hommage waajuram bu jigéen. Waaye itam sax ne moom fii nii xam na ko bu baax a baax, ne daal gars yi caaxaan faaxee, bu ngeen bëggee Sénégal soppeeku, jox leen ñu la nga xamante ni moom moo di pencum ndaw réew mi, ñu degal fa la nga xamante ni nag kenn dootu sàcc suñu koppar. Mbay mi, njàng meeg njàngale mi, paj mi daal, jàpp leen di yéen ñëpp di ngeen ci gis la nga xamante ni moom moo di seen bopp. Jamono bi daal Ousmane Sonko daal moom dafa mel ni daal moom moo yor boosu campagne bi, fu mu romb daal Sonko Sonko, ñii di jooy bay xëm, ñii di ko woon ay turandoo. Loolu daal lañ daal di ne meeku ci la nga xamante ni moom moo di campagne électorale bi. Ca boobee jamono nag moom Pape Djibril Fall nga xamante ni moom moo di njiital mouvement Les Serviteurs, di membre coalition Sàmm Sa Kàddu, moom nag daal li mu jàpp rek moom moo di réew mi daal kenn rek moo ko yàq, kenn rek moo ko ne saxal, moom moo di Ousmane Sonko ak njiitam. Moom daal li mu jàpp daal moom moo di sénégalais yi jamono bi daal seen yaakaar moo tas. Mu ngi mel daal jigéen boo xamante ni ka ko doon doxaan daf ko ne sumal taxee naal def ak loolu ak loolu, daal di koy takk musa si, du ko jox dépense, du ko jox dara. Noonu leen ko mën a xaymaa ci kàddu yooyee ne. Lu ci mënti am daal, moom Pape Djibril Fall ne sénégalais yi nag bu ngeen bëggee la nga xamante ni moom moo di seen jàngoro daal di saafarawu, bu ngeen bëggee nag seen tolof tolof daal di jeex, fal leen ñu ñun waa coalition Sàmm Sa Kàddu ngir foofee ci pencu ndaw réew ma, ba lépp loo xamante ni njuuj njaaj la, lépp loo xamante ni daal dañ ko def ci kanamu yoon, loolee ngeen ciy teg seen bët, xam ni kat Sénégal ñi leen jiite mën nañu, waaye nag ñun ñoo leen fi nekkal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Lu ci mënti am daal itam, ñoom intercoalition Wàllu Sàmm Sa Kàddu ci alxamis bi ñu wees itam daal nañ organiser ab caravane boo ama am solo. Lu ci mën tamit doon daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Aïssata Tall Sall, docteur Amadou Mame Diop nga xamante ni moom itam moo fi nekkoon président assemblée nationale ak seen ñoom ñëpp daal taxaw temm ngir daal di battre campagne, fexe daal ba incarné waat sénégalais yi ngir ñu joxaat leen la nga xamante ni moom moo di seen baat ngir ñu teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Waaye nag itam moom Macky Sall ba tey daal mu ngi def campagne WhatsApp, ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee woon. Macky Sall daal léegi stratégie moo daal fexe ba fépp fu nga xamante ni daal ay militant da nañ fa woote appel vidéo WhatsApp, daal di envoyé ay vocal ak a woote ne leen kat man Macky Sall maa ngi fa ma nekk, waaye daal.
Xam ne ni Sénégal, je vous aime beaucoup. Man ak yéen nag suñu sëy du ma sa tas. Tey jii laa leen gën a bëgg, tey jii laa leen gën a fonk, waaye dem tey jii laa leen gën a bàyyi xel. Li ma bëgg nag moom moo di rek ngeen bàyyi xel ña nga xamante ni ñoom laa leen booleel foofee ne ci diwaanu Sénégal, ngeen jox leen seen carte, ngeen xam ne daal Sénégal changement dina fi am. Lu ci mënti am daal, Macky Sall moom bëtam teggikuwul benn yoon ci diwaanu Sénégal, ndax dina ñoom déet. Waaye lu ci mënti am daal, campagne baa ngi wëy. Sénégal nag itam nemmeeku nañ ko itam am na gox yu nga xamante ni daal donte campagne baa ngi neex nag, ñoom daanaka gisaguñ ba tey seen bopp ci campagne bi, ndax nag am na ay njiit yu nga xamante ni daal ñooñu fa ba tey jii nii. Lu ci mënti am daal, gox yooyu itam daal bokk na ci lu mel ni ay Île à Morphil ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ni daal ñoom itam jamono bii dañoo daal di loru ca ndox ma. Ci boobee jamono nag itam yeneen gox goxaat yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, seeni ay maire ak seeni ay représentant daal ñoom ñoo ngi yolleeku nànk nànk dem di seeti ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom kat fas yéene jébbalu. Li ñu jaaxal nag moom moo di ku jéggi nag jamono bi leen rek moo leen jaaxal moo di transhumance Ousmane Sonko moo ko njëkkoon banir nag, waaye jamono bi moom sax mi ngi waxtaan ci suuf ak ay leader yu nga xamante ni moom moo leen di andi teg leen ci wetam. Nemmee ko nañ lu mel noonu ci diwaan Tivaouane nga xamante ni sax ku mel ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgu nga xamante ni daal moom amul lu mu yëkkatiwul ci ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall. Tey jii moom nee nañ fan yii saa weesu bi Ousmane Sonko ñëwee ci diwaan Tivaouane, moom wax daal teeru yëgandoog moom ci otoom, mbaa transhumance dinañ am jàmm. Ci mënti am daal itam daal fan yii moom Amadou Ba Pastef nga xamante ni moom itam moom lañ samp ci diwaanu Thiès kaay def na ab waxtaan bu nga xamante ni daal waxtaan boobu sax dafa mujjee siiw ci diwaanu Sénégal, ne leen kat ñoom transhumance yi bu leen wax dara, waaye xam leen nag duñ ci pàccoo kenn poste. Ñoom daal comme que ñoom ñoo bëgg a ñëw ba leen leen la ñëw, lu ci mënti am daal nañ leen nax ñu jàppale ñu gagné réew mi, waaye daal lu ci mënti am bu leen di kenn poste, bu leen wax kenn daal bu ñëwee dinañ ko jox ab poste bu nga xamante ni daal dina ko mën a yor fii ci diwaanu Sénégal. Ndax nag réew mi jub jubal jubbanti lañ daal di wax, te jub jubal jubbanti boobee sax moom moo taxoon moom Lat Diop ñu daal ko denc jant bi. Lu ci mënti am day daal ay avocat am sax daanaka jamono bii daal nañuy fexe daal ba dugal ab la nga xamante ni nag moom moo di procédure ngir daal di annuler la nga xamante ni nag moom moo di procédure pour violation des délais de la garde à vue. Moom mi nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon ancien DG de l'ONAS nag, daanaka sax moom li nga ko daal di toppee rek moom moo détournement de deniers publics. Ñoom ñi nga xamante ni nag jamono bii ñoom ñoo koy layal daal, li ñu bëgg daal moom moo di seen client daal ñu daal di koy bàyyi, ndax jàpp nañ ni que nag mbir mi amagul benn preuve bu nga xamante ni tax na ba ñu daal di koy incriminer moom mi nga xamante ni moom moo di Lat Diop. Gannaaw nag congu yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee ne ci hôpital bu Richard Toll, nga xamante ni nag ay samba boy ñoom ñoo fa daal di ñëwoon jël koppar ba nga xamante ni moom moo nekkoon ci l'hôpital ba, waaye nag du suñu mille milliards yi. Waaye itam nag am na itam sax ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofu nag daal nañuy def ab sitting, daal di nakarlu bu baax a baax mbir mi jamono bi ni mu daal di demee foofu, ndax nag jàpp nañu daal mbir mi il faut que nag mu am kaaraange bu nga xamante ni dañ koy renforcer ca l'hôpital bu Richard Toll, ndax nag ñeneen nag insécurité bi jamono bi fës na fa loolu ci ab bërëb bu nga xamante ni yenn saay ña fay faju si sax daanaka seen doole demeewul noonu. Kon nag ñoom li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen jàppale ci la nga xamante ni moom moo di kaaraange, rawatina sax ñoom ñi nga xamante ni yenn saay bu ñu fa ñëwee liggéey si yenn heure yi bu ñu ñibbi dañu di dogaale. Lu ci mënti am daal ci diwaan Richard Toll daal ay samba boo ñëw nañ fa daal di fay def la nga xamante ni ñoom it moo di seen meeting bopp, jël koppar ga fa nekkoon, daal di jël gardien yeew leen ba mu dëgër, waaye dem sax yenn ci ay ordinateur portable lépp lañ daal di yóbbu ne forage di xëddéem ba tey jii nii kenn tegu leen bët. Ci am daal ñoom ñi fay liggéeyee jàpp nañu ko daal comme que yuuxu nañu ka nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum paj mi dina leen jàppale ci la nga xamante ni moom moo di ci kaaraange. Li ñuy wax rek naan bu ñuy gàmmu ñi ngi raas déem, ñi ñaa ngi campagne, waaye dem nag nit ñaa ngi def la nga xamante ni moom moo di seen tuuxi duna ci biir Sénégal, rawatina sax foofee ne ci diwaanu Caaro yi nga xamante ni daal ab benn waay bu nga xamante ni moom lépp 4 kilogramme ci yamba lañ ko daal di jàppee. Loolu nag sax ak koppar goo xamante daal toll na ci 100 000 ci suñu ay koppar. Nag ñaari nit yu nga xamante ni kenn ñoom di ab boucher, keneen ki itam daal di ab receveur bu bis ba nga xamante ni daal ñoom ñaar ñoom ñoo doon def seen liggéey boobee ne maanaam association de malfaiteurs, offre ou cession de chanvre indien et tentative de corruption. Ñoom sax ñu ngi ñuy xamal ni que gannaaw buñ leen jàppee leen rek moo nekkoon seen bët moo di yëkkati koppar jox ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di policiers yi, waaye nag loolu nag mujjeewul antu. Noonee sax lañ leen daal di jàppee, daal di leen di placer sous mandat de dépôt. Njuuj njaaj gi bëri na loolu ci biir diwaanu Sénégal, ci diwaanu itam fa li nga xamante ni moom moo di Bayaax, ay ndaw yu nga xamante ni ci seen tool lañ nekkoon di liggéey, ñoom nag sax di taaba taaba bëgg am rek ngir teral seeni ay waajur la benn sëriñ fekk foofu ñuy toog ñi leen kat yéen ñi ay jàmbaar ngeen, man nag kaay ma waxtaan ak yéen, am naa sama benn waay bu nga xamante ni daal moom ab bato la yor, yorul gaal de, bokkul ak gaal yu nga xamante ni day dox 2 kilomètre daal di suux, déedéet, moom ab bato la yor nga xamante ni daal ci liggéey bu wóor jële leen Sénégal yóbbu leen ci Espagne. Sëriñ bi nag daal di ànd ak air bu sérieux bu nga xamante ni li ngi naan det l'habit ne fait pas le moine. Loolu moo dal diggante gars yi.
Ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñ bi. Gannaaw nag ba mu leen encaissé xaalis yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ay millions yu bëree bëri la, ñoom gars yi nag boobee la ñu ko gis ka nga xamante ni moom moo di sëriñ bi. Li ci gën a garaaw sax, ñoom ay xaalis yu nga xamante ni envoyé nañ ko ay vocal, lépp daal jamono bi ñoom ñu ngi ko téye. Li leen jaaxal nag moo di mënuñoo gis sëriñ boobu fenn, du ci aadama, du ci awa, du penku, du sow. Waaye nag ñoom jamono bi taxaw teem nag takk seen ndigg, fas yéene xeex ba daal di nanguwaat la nga xamante ni moom moo di seen koppar. Loolu daal li muy wane rek moom moo di jeunesse sénégalaise nee nañu yéen politiciens yéen a ngi politique nag, waaye itam ñun jamono bi leen rek moo ñu metti, moom moo di bëgg a tukki te mënuñoo tukki. Yéen saa itam ndaw ñu bëree bëri ñu ngi faatu ci digg géej gi. Diwaanu Joal saa itam jàpp nañ fa ab gaal gu nga xamante ni bu gaal googu doxoon musiba am, ndax nag lu toll ni 100 nit ak lépp 20 nag ñoom ñoo ci yéegoon bëggoon dem ci diwaanu Espagne. Waaye nag liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni ñoom waa marine nationale def nañ ko, moom moo war a nag gaal googu mujjewul antu dem. La ci mënti am daal, jamono bii commerçant yu bëree bëri, jaaykat yi, marchand ambulant yi, ñoom daal ñu ngi jooy réew mi nag jamono bii nga xamante ni sax ñoom dañuy toog bëccëg ndar kàmm, duñu sax jaay lépp 5000 francs. Lu ci mënti am daal, nee nañ daal réew mi dëgër na gum de, nañ leen jàppale ba réew mi mën a neex, waaye sinon nag na ñaaw trop. Borom kër gi nag nee na man sax daanaka dépense ba doon joxe 1000 par bis, léegi sax 600 daf maa të. Ñu mel ni daal daanaka jamono bii réew mi daal dara doxul ci léegi askan wi wax, rawatina nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci wàllum ñenn ak njaay. Ñeneen saa itam ña nga xamante ni nag ñoom taluñu campagne, taluñu élection bi ñu jëm, moom moo di ña nga xamante ni ñoom la ndox mi daal di ñëw nangu seeni ay kër. Ñoom nag la ñu nar a voté? Loolu nag moom moo ñu jaaxal jamono bii. Ngi xool ay pexe yu nga xamante daal dinañ ko def ba daal di aar kaaraange ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci wàllum mbënn moomee ne ba nga xamante ni nag ndox mi moom moo daal di nangu seen gox yooyee ne. Moom nag mi nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ ga nga xamante ni daal moom ñu dénk wàllu woowee daal, li mu xam ne rek moom moo di lépp luy ay matukaay, lépp luy ay bërëb yu nga xamante ni daal dinañ ko mën a taxawal ba daal di dimbali ñen loru ca ndox ma mën a voté, dinañ ko def incha Allahu rabbi. Noonee la ko daal di waxee. Tëjee ko ren ak benn waay bu nga xamante ni daal moom rakkam la daal di fekk ca kaw jabaram. Moom nag waa gi di ab commerçant bu nga xamante ni daal daanaka da daan génn di tàggoo voyage nag, dem ba daal di suspect ni que rakkam daal ak soxnaam am na lu nga xamante ni moom moo daal di xew seen diggante. Dem nag ba daal di espionné téléphone soxnaam, xam lépp nag, xam ni heure ba muy gisanteeg waa ji. Moom nag ci la daal di tàggoo voyage nag, yaakaar ni lépp nag dina jaar yoon moom soxnaam. Ndekete yoo iri na rakku jëkkër ji daal di ko fay andi. Jëkkër ji ibbi buntu bi daal di fekk soxna si ca kawam. Moom nag noonu la daal di daanu malaise, ñu yóbbu ko ci l'hôpital ba ni mu ñàkkee bakkanam. Mbir mi nag jamono bii moom mooy lëmbee fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ni di nag doy na waar lool. Mbokk yi, niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek la nga xamante ni nag moom moo di seeni fait divers préféré, nga xam ni nag dañ leen koy andi, tojal leen ko, tas ko, nar ko, ku nekk rek daal di ci jël wàllam. Ku ne xam ne nag réew mi jamono bi jaxasoo na lool, moo tax tey nag tem itam bi ñu leen andil nekk nag ci thème yi nga xamante ni yenn saay dañ koy faral di toj, yéen itam ngeen daal di ci joxe la nga xamante ni moom moo di seen xalaat comme ni ngeen koy defee bis bu nekk. Mbokk yi, dafa am benn xale bu nga xamante ni mi ngi yoo ci turu Ablaye Niang, dañ ko daal di faat ci diwaanu Thiès kaay, ndax région de Thiès te mais ci biir Noto, yoonu Noto bi. Moom nag ni mbir yi demee laa leen tegal, ngeen déglu waajuram mu ñëwaat ak ñun un peu ci mbir mi ni mu daal di demee ak lu ko sabab.
Ablaye Niang moom dama ñëw dama 3 heures, sama boy bi ñëw ni ma Ablaye Gueye nay fekk na leen foofu, surga bi téye leen, surga bi téye leen. Man de li ñëw fekk surga bi, ma ne ko ana Ablaye Gueye? Muy jàll naag nag yi, jàll naag yenn nag yi. Man te ma dal di dàq yenn nag yi, ñu fekk si yeneen yi. Ndekete moom rey na Ablaye Gueye ba dugal ko si biir ba see funti ko ba di nga dem juróom. Loolu lay am si moom. Biir bassin bi la sànni, bassin bi la sànni Ablaye Gueye.
Bassin bi.
Waaw, bassin bi nekk nii. Waaw, sànni ci la sànni ngoon, ci la sànni ci ay 3 heures yooyu. Ci la dem, daa dem waaj dem, ñu woo ma, ñu ma booy bi woo ma ni ma gisul Ablaye Gueye. Man tam ma ne ko mun na yaa ngi waaj mu téye. Man tam ma ñëw si waaj ni ko Ablaye Gueye, mun na Ablaye Gueye jàll naa yenn nay. Man tam ma jël nay jox booy bi, jox sama ki fekkee kii bi, ki fekk Ablaye Gueye mu téye nay. Man tam ma dàq nay dem si moom. Man tam ma dal di dem ñibbi. Ma te Ablaye Gueye dafa dem dëkk maamam. Asamaan set, waruñu Ablaye Gueye ba ay 3 heures, ba ay 4 heures lañ ma woo, fekk maa ngi nootoo, ñu woo ma, ñu Ablaye Gueye mu si bassin bi. Ba mu ñëwee laa fekk Ablaye Gueye ni ko ndeyam jur lañ ko fut la ko defee la ko sànni ci bassin bi.
Ah, yow gis nga.
Ko ne waaye ñi gis ne loxo bi damm na, mënu ma ak ci moom ndax njureel sa loxo bi damm na, ñu dóor R4 bi ba mu nooy ne sànni ko ci biir bassin bi. Futti ko ba ni ko ndeyam juree. Da koo dóor, da koo dóor, dóor na ko, da koo dóor ma la loxo bi damm na. Ñu ko gis ne loxo bi damm na, R4 ak mënu ma ak ci moom, waaye nag R4 beeg lépp dañ na ko ba mu nooy, mu sànni ko ci biir bassin bi, futti ko ni ko ndeyam juree. Ah, maa xam ne lu ma doon def loolu. Ablaye Gueye nay dugg si tool bi, dara dugg si tool bi, fekk ko fi àll la ko fekk, àll la ko fekk ak dóor def ko noonu.
Ñun nag yi dugguñu si tool bi, sa àll bi la ko fekk, ginnaaw tool bi la ko fekk rek li mu def na Abdoulaye Gueye. Tool baa ngi dara, benn tànk nag nekku si, benn nag dugg si tool bi, xanaa da ko een rek.
Ndax ñoom
Am jafe-jafe musul am jafe. Waaye Abdoulaye kooku moom sama doom la, xam naa ko bu baax. Du tooñ, du xool sa nit, du wax woon, du wax tooñ na, du def yooyu, du dugg tool jàmm, def dara, waaw.
Jéey.
Jéey ji mu nga am ay 3 heures, ay 2 heures, 3 heures la am, waaw.
Yow wala da nga ñëw xëyaat dugg?
Ba sa ngoon, ba sa ëllëg sa ay 3 heures lañ doog gis. Jëf ji nga koy soog gis bassin bi.
Ah, donc.
Affaire bassin bi yendu ba ay 3 heures lañ doog gis.
Bi ngeen ko gisee, loxo bi moo.
R4 bi, loxo bi moo damm ak R4 bi moo damm, waaw.
D'accord.
Ñoo gis ñu gisuma ko de, gisuma ko man, gis fekk ma fi, gisuma ko, waaw, kooku gisuma ko.
Leen ko dafa daw wala?
Waaw, dañuy léegi borom tool bi jël na ko, yóbbu na ko brigade. Ba mu àggee brigade, waa brigade ni léegi brigade nooto ni léegi mën ñu ko téye, ndax il faut que docteur yi jox leen, jox bi ko autorité ba pare, docteur yi mën leen a jox ordre ba nga xam ne dinañ ko mën a jàpp. Loolu la ñu wax.
Ah.
Loolu moom amee, borom tool bi yóbbu na ko brigade avancé, borom tool bi jël na ko yóbbu ko brigade. Brigade dal di wax ne léegi balaa ñu def dara, léegi dañuy bàyyi ba autorité bi ñëw. Bu autorité bi ñëwee, lu yoon wax ñu, lu yoon wax ñu def ko liggéeyam.
D'accord.
Dañoo woo gendarmerie, gendarmerie ñëw teg ko ci ambulance, yóbbu ko ba àgg Noto. Ba mu àggee Noto nag, si lañ jóg jël ambulance doo ko yóbbu Thiès. Ñu daal ko yóbbu ko Dakar, fa lañ ko tuddee.
Mais bi nga ñu bi fekk ngeen mu ñàkk bakkanam.
Waaw.
D'accord, ndax bi loolu amee.
Moom ba léegi sax ba mu xëyee gëj naa gis, ba mu xëyee si man laa koy gis, ba mu xëyee si man di tàmm laa koy gis.
Bi muy xëy ci Yan kàddu ngeen mujjee waxante?
La jóge. Non, maa ngi waxante wuñu. Suba doo xëy, ma yee ko si fajar, ma ne ko jógal, dama rat nay, mu jóg rat nay dem. Boobu laa ko gëj a gis, boobu laa ko gis ba ni ma ñëwee, ñoo ma daan ci ñoo ma nekk dokk si biir bassin bi, waaw.
Moom ci
At ak ñett, yaakaar ne 13 la am, 13.
3.
Waaw, ah, mu ngi doog am fii, mu ngi doog am fii, mu ngi doog am fii kay, waaw.
D'accord.
Abdoulaye Guèye moo doon sama lépp, Abdoulaye Guèye moo doon sama genn wàll, moom sama lépp. Nga xam naa ne mënu ma wax bu baax, ndax Abdoulaye Guèye moom li ma defal moom gis am naa lu mat 10, am naa lu mat juróom-ñett doomi góor, ñu am jabar, ñu am ñetti am jabar, waaye Abdoulaye Guèye li ma defal ko suma ko moo defal, ndax na ma nangu rek kenn dara, kenn benn sama benn nangu doom nangu lu ma ko noonu moom. Man moom ñàkk naa bàyyi, waaye Abdoulaye Guèye mooy sama baay, mooy sama lépp, moom mooy sama lépp. Moom ñàkk naa rek, waaye Abdoulaye Guèye moom fi mu féete woon kenn féetu ma fa lu Yàlla, waaw.
Yéen seede ngay.
Baax moom def na ko moom, du wax wow na, du wax tooy na. Bu feebaree boo xam ne Abdoulaye Guèye mu ne wér na, su ma namee dem liggéey mënu ma amul problème, baal ma dem. Wax dëgg Yàlla bi moom Abdoulaye Guèye moom sama lépp la, sama lépp, sama lépp la, sama lépp Abdoulaye Guèye moom la. Waaw, dara waxuñu dara. Ñun nag ci ngoon gi la ñu war a dem, ci ngoon gi nii lañ war a dem Noto. Ñun ne ñëw Noto léegi, ñu def plainte léegi, mu ànd ak ban xaw ban këyit. Man nag ci ngoon bu kanam naa dem Noto, maa ki nga xam ne ñoo àndoon kii bi, boo àggee ñu def plainte la ñuy wax.
Mais ñi nekk.
Ndax waxuñu jàpp nañ ko bi ñaa ci wàllu yoon, waxuñu jàpp nañ ko, waxuñu ko de, waxuñu dara de, waxuñu dara.
Donc en tant que.
Man daal li may wax mooy ñu def seen liggéey, ñu def seen liggéey, def boo xam ne xel def seen liggéey. Man moom muy ba wax ko lu ne, man moom fii ba àdduna fu mu yem, fu ma ko fa dégg fu ñu ko teewul, man moom fu ñu ko fekkee moom yow maa ngi kaso bi. Loolu moom amul werante, ndax sama doom fi mag si moom moo du ma wëgsi. Man maa la wax lii tey, waaw. Denc nañ ko ba pare, denc nañ ko démb si ay timis, denc nañ ko ay timis démb, waaw.
D'accord, donc affaire bi daal.
Moo nekk dale, tool bi moo nekk dale, waaw.
Mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen li papa ji wax. Xam naa rek dañuy ñëw ak yéen un peu ci beneen témoin bu nga xamante ni fekkee na ko, mu di seen beneen dëkkandoo. Moom itam dañ koy bàyyi rek mu daal di ñëw ak ñun un peu ci ni mbir yi demee.
Ma wax ni ko ba gisuma booy bi, mu ni ma booy bi xam naa day nëbbatu rek. Ba si guddi gi ñu oote fa oote, gisuñu ko. Ba demee ba ay 3 heures léegi si laa ko woowaat ni ko ana booy bi, mu ni ma lii si la woo, si la wax booy nag. Nu woote fu nu wootee kër maamam, gisuñu ko. Léegi si la nu booy dugg àll bi nag di ko wër ba fekk si bassin bi. Waaw, surga bi maa ngi ko fekk mu yor jeesi ak yet. Léegi ndi ma xëccal coow, ma ko ne ci loolu jaru coow, ndax man du ma ne fii di xeex ak yow. Waaw, ma muy nay leen kaa ruural te man nay ruural ko, ma ko ne fu la nay ruural, mu ni ma si xaal jële. Ma dem si xaal ji, gisuma fa dara. Léegi si laa kar naki, si laa kar naki oo baayam, baayam ñëw. Baayam bi ñëwee mu daan ma jox naki, ma dem. Léegi si laa oo, gisuma booy bi nag. Léegi mu owaat baayam wax ko yet ak jeesi, mu ni fii dama fi rey nit. Waaw, ndax sama teraanga fi la ne. Waaw, ma ko ni loolu jaru ko, comme que noo ruural téyel nag yi nga oo borom tool bi. Mu ni ma oo na borom tool bi. Léegi si la ñu joxe nag yi, daal ni borom tool bu ñëwee dina jël si waat nag yi. Waaw.
Donc
moom moo téye woon nag yi boobu, borom tool bi ñëwu fi, ñëwu fi. Waaw, maa ngi fekk mu kat nag yi si mbooy gi, muy nag yi da nga kaa ruural, waaye war nañ ba sonn gisuñ fa nag yi yàq. Waaw.
Donc bi ngeen ñëwee.
Ñu ko gis si bassin bi, waaw.
Si bassin bi man nag gisuma ko, waaye ñu gis neen daal kaabaab gi dafa toj ak benn loxo bi dafa damm. Waaw, loolu laa gis. Ah, man de xaw ma tax mu def ko daal. Waaw, dan nag nee nag yi dugg nañ si toolam te nag yi dugg na si toolam. Waaw, mu ngi téye nag yi fële fële kële tool fa la fekk mu téye nag yi. Waaw.
Ndax lu mel ni
Fii mosu fi am de, ren la fi mos a am. Waaw, ndax borom tool yeeg ñun ak borom tool ñëpp benn lan. Bu ñëwee dañuy ñun ñëpp noo nekk benn. Ay ren jii laa ko mos a gis lii. Waaw.
D'accord.
Boobu laa ko mujjee gis. Boobu laa mujjee gis waa ji. Pour ma si lancé, ah, wax dëgg fi Yàlla, pour ñu dimbali ñu si borom tool yi ak sàmm yi. Waaw, ñu yor xolof muñ, ndax fi mu toll nii sàmm ak bay ñoo ànd. Léegi comme que ñoo ànd, nan tëral xol yi ñun ñëpp, ku si yàqal sa morom ñu teg ko si yoon, lijjanti ko te bañ a histoire. Waaw.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo xew foofee ne ca diwaanu Noto, nga xamante ni daal daanaka mbirum nag ak tool daal moom moo tax ba am koo xamante ni daal ab xale bu doon sàmm lañ daal di jël faat ko. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Dégg ngeen nag li waajuram wax, nee na nag moom dafay daal di fay, waaye nag kon ñu ngi interpellé bu baax a baax jëwriñ ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllu woowee, mu gën cee bàyyi xel, gën a aar kaaraange askan wi, ndax nag foofee daal bu ñu moytuwul làmbaay dina ñaaw, ndax instant bi daal foofu askan wa fa yeewoo, rawatina nag waajuru xale bi daal moom mer na loolu ba sax di daal ne bu ci yoon àdduwul nag moom dina jël ay matukaayam. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moo gënoon fës tey ci seen xibaar. Di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.